Alhamdulillah, ahlan wa sahlan, marhaban ya xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass Khadimul Umma. Moom ngeen gis nii avion bi agsi na nii fii ci tarmac bu aéroport Léopold Sédar Senghor fii ci Wakam. Ñu yo alhamdulilah, ñaan Yàlla mboolem julli jëf fu ñu nekk di ñu seetaan leen, ñaan Yàlla tawféex, di ñaan Yàlla wër fan wu gudd ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu andil tey jii, ci teewaayu kii nga xam ne moom moo demoon liggéeyali l'islam, liggéeyali faydu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, liggéeyali kii nga xam ne mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Bu agsee ne atterrir na fii ci tarmac bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Incha Allahu rabbi, léegi tey rek ngeen gis ko mu wàcc otoom bi ci boobu mooy dem jëli ji ko fële ci kanam. Léegi rek ngeen gis ko mu wàcc, incha Allah. Avion bi bu taxawee ba pare mettre en place, di ngeen am li nga xam ne moom mooy descente bi ci Barham Universel Média. Al Khalifa moo Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass agsi na fii ci Yoff, fii ci aéroport militaire bu Yoff. Ngeen di ziar fu ngeen mën nekk ci àddina bi. Léegi tey rek, incha Allahu rabbi, ngeen gis ko moom ci boppam mu wàcc avion bi, fule li nga xam ne mooy solu Sénégal, gannaaw mission boo xam ne dox na ko, mission bu am réussite, une réussite totale, am objectif boo xam ne def na ko. Ngi seen ki nga moo jiitu mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé, mu ngi ànd ak ki nga xam ne Cheikh Ben Omar Kane ak ñi nga xam ne ñooy ñim àndal bàyyi ko Soudan. Ngeen gis ni sëriñ bi agsi na, wàcc na, mi ngi nii di wàcc ci aéroport bi. Al Khalifa Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, si teewaayu autorité étatique yi ñu si xamee Mimi Touré ak ñi nga xam ne mooy chef religieux yi fi nekk, sang Barhamu Ndiaye. Yéen a ngi gis ñi nga xam ne ni délégation bi àndaloon fële ci Soudan en exercice Barham Universel Média. Sëriñ bi wàcc na fii ci tarmac bu aéroport, mu ngi nii di génn si buntu bi, ngeen ko gis. Al Khalifa yëkkat na ñëpp loxo. Al Khalifa Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass Khadimul Umma yegg si na fii ci tarmac, mu ngi nii di wàcc fii ci aéroport bi, muy wàcc avion bi fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor, ci teewaayu mbooloo mu takk, les autorités administratives ak étatiques yi fi teew, Mimi Touré, Mor Ngom ak kilifa diine yi, sang Barhamu Ndiaye ak yenn xaram Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé. Moom ngeen jàkkaarloo ci écran bi mu ñëw.